Sonal nañ ma. Lu tax?
Ndax ñoom yeddaange gi ci man lañ ko teg. Lan moo tax? Ndax dafa waroon man ma deeyandoog ñoom ca Badar? Man demuma woon ngir muccal sama bopp, dama demoon ngir waggar alali Xuraysh.
Doy na, doy na, génn leen, dem leen, jàmbat bi doy na. Soxlawu ma ku ma fàttali sama baay, sama rakk wala sama nijaay. Lu tax ñu bëgg ma fàttali sama baay, sama rakk ak sama nijaay? Li lépp ak Muhammad, Alioune, Hamza, Hamza. Ak sama wey yi Hamza, ak sama wey yi, yow reykatu nit bi, dinaa la daggate. Hamza, Hamza, dinaa la rëbb, yow rëbbkatu gaynde bi. Te boo dee dinaa la fees, yow mi rey sama baay. Dinaa la fees, yow mi rey sama mbokk. Dinaa la fees, yow mi rey sama nijaay. Te boo deewee dinaa naan sa deret, dinaa naan sa deret.
Bàyyil njàmbat mi Inde, bàyyil njàmbat mi. Ñun fi mu ne amuñu waxtu gu ñuy noppaloo. Bii yoon danaa woo mag ñépp, kilifa yépp, dana delluwaat ci Muhammad ak quartier goo xamante ne bii dootu ko waxati mukk.
Hamza.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ndax fii mooy Médine? Ana ñi fi dëkk? Ku mu neex mën nga fay ñëw jël lu la neex. Ndegam lii mooy seen diine ju yees ji, fi amul kenn ku fi wattu.
Yàlla moo koy sàmm. Waaw, foo jóge sax yow?
Yemen.
Ndax romb nga Makka?
Ci sama yoon la bokkoon.
Yàgg nga fa?
Waaw.
Samay giléem noppaluwaale. Foofu la giléem gën a mën a noppaloo ko feneen.
Waa, loo dégg ci désert bi nag?
Doy na waar lool. Ñu ngay dajaloo waat de. Ay ndaw yu toll ci yor jaasi ñu ngay dox jëm Makka.
Fii la sunu mbooloo di matee.
Bu leen leen xeeb. Seen jàmbar ya lañuy dajale. Ñu ngay bàkki tabala ci kër goo dugg ci Makka.
Xanaa Xalid du ñëw?
Bul jaaxle, léegi mu ñëw. Xanaa xamoo moom mooy njiital gawar yi.
Bu leen taxaw.
Kii ab jaam la bu dëkk Éthiopie. Xam nga nu mu tudd? Wahshi. Turam wi bokk na ci meloom yi.
Dinaa la goreel. Dinaa la jox lu tolloog sa diisaay ci xaalis. Dinaa la solal choix. Bu fekkee mën nga maa defaatal lu mel nii.
Saa mbokk yee ngi nii dellu si nañ, danañ xam seen ab lim nag.
Quartier bu mag la, toll nañ ci 3000 nit ak 100 yu war.
Not nañ leen bisu Badar ba.
Loola daaw la woon. Dañoo ñëwaat de, xam naa ne pour fayee liñ leen defoon Badar. Dem leen waaja seeni ngànnaay.
Ñu fayu. Hee, yéen géeru Abdu Daar, yéen ñiy wattu suñu kër yi, tey dinañ xeex ak suñuy jaasi, tey dinañ xeex ak suñuy jaasi. Ñun jigéenu taarix lal nañu lal, teg njegenaay yi, kër gi ne bu nag cuuraay, kër gi ne bu nag cuuraay. Bu ngeen dawul, bu ngeen ñëwee nañ leen bégal, teg njegenaay yi. Waaye bu ngeen dawee, fii lañuy tàqalikoo, tàqaliku ba faw. Hamza ngi nële, gis nga ko. Bakkanam mooy sa alal.
Obayd, man de gaa yi war ci fas yi.
Fii ñu taxaw doyuma.
Xaalid Ibnu Walid moo leen jiite de.
Xaalid ibnul Walid moo di.
Ah, waa ji yàgg naa ko rëbb lool.
Hamza, yonent bi mi ngi laaj ndax gis nga gaa yi.
Ah waaw, ñooñu de gis naa leen, waaye xaw ma lan moo nekk ci seen ginnaaw.
Yonent bi def na 50 góor ci kaw doju Uhud. Mu wax leen ni na ngeen aar suñuy ginnaaw, donte sax gis ngeen ñu duñu rey, bu leen ñu dimbali. Su fekkente ne gis ngeen ñuy jël màng mi, bu leen ko bokk ak ñun.
Seydou, waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun waaj nañ ba noppi.
Ana waa kër Hubal? Ana waa kër Hubal?
Hamza, loo xalaat léegi?
Ah, ñoom day bari nañ lool, waaye nag mun gëm Yàlla moo ëpp doole mbooloo mu bari. Maa ngi leen di seen nii, ñoom ñu may gis, waaye lu nekk ci suñ kanam rek tiitloowuñu. Saa bu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek, ñu ñaaj leen.